Oustaz Al Amin, maa ngi lay nuyu bu baax. Tey nag maa la woon fii ngir waxtaan ak yow loo xam ne dana ma amal njariñ man mi la koy laaj, waaye dana amal njariñ jullit yëpp, te dara génn ci Alquran. Suratu Takwir laa bëggoon nga firim fàncal ma ko ba mu leer ci man, leer ci jullit yi, ñu mën cee jariñ. Te mooy auzu billahi min ashaytaan rajim, ida samsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat, ila axiri suura.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aoudu billahi min mayli li gayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Bismi lilahi allazi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi dil gufraani wal karami, thumma salaamaani adda alxalqi kullihimi ala allazi saada fi larbaai wal ajami, Muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay delloo ay nuyoo. Ginnaaw ba itam ñu lay ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala gën la fee yàggal, nga yàgg fi lool, ndax njariñul nit ñi nga. Te Borom bi subhaanahu wa taala bam ñuy wax fam jaarale gàncax gi, ba mu yegsee ca la nga xam mooy jariñ, wa ma yanfau naasa, dafa wax ni loolu moom fa yamkuthu fil ard, moom day reste ci suuf, du bokk ca lay yàqu ngir nit ñi mën koo jariñoo waat. Ndegam gàncax gi nag la sun Borom may lool, asama doomu aadama. Ñoo ngi ñaan sun Borom bàyyi la fi lu yàgg yàgg, ba njariñ li ngay jëriñ nit ñi ñëpp mën koo jariñoo, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu lii lenn la ci. Maa ngi koy wax barki démb, di wax ni sëñ Abdou Samad ci wàllu communication, boo ko xoolee ci wet googa, ak wàll gu ndaw a ndaw la boo ko comparé ak li nga xam ne nii mi ngi koy yëngu ci geneen wàll ci luy jëriñ doomu aadama yi. Waaw, kon nag loolu yàlla nay sax. Xam naa yàlla nañ Yàlla defal ndimbal, te am nañ ci yaakaar, ndax sa wet gi ñu nekk dina leeral suñu dënn ak laaj bi ñu ko laaj, ndax dañ ñoo bëgg a dimbali. Suuratu Takwir daa bokk ci saar yi nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala da cee tudd alaamaati yawmil qiyaamati al kubra, muy siiñi yowmal xiyaam yu mag yi. Ndax yowmal xiyaam am na alaamaat suxra, muy ay màndarga yu ndaw, waaye am na yu mag yoo xam moom bu xewee rek mooy la ñuy wax mooy jeex na tàkk, moom bis penc taxaw na. Suratu Takwir nag, Borom bi subhaanahu wa taala daf cee tudd mbir yooyu, tàmbalee ko nag ci aayaatam yi, aayaatam yooyu mu tudd ci aayatu shams, ndax Yàlla dafa bari lool ay aayaat ci afaq bi ak sax ci suñ jëmmi bopp yi, comme ni mu ko waxe woon ca laaya ja ca suratu Safaat: sa nurihim ayatina, dinaa leen woon sama siiñ yi, sama kawteef yi. Waaw, aayaat mooy kawteef, mooy lu jommal doomu aadama. Jant bi nag aaya la min ayatillah, daa bokk ci kéemaani Borom bi subhaanahu wa taala ak kawteefam yi. Moo tax Borom bi tàmbalee ko saar wi isa shamsu kuwirat, bu ñu lëmasee jant bi, bis bu ñu àggee ci lëmas jant bi ak lëmasu. Lëmas nag buñ ko waxee, bu dee ab sër, xam naa da ngay jàpp ne mooy luñ lem nii mu booloo. Effectivement loolu la doon, dégg nga. Waaye firin bi dëgg mooy bu jant bi demee ba booloo, maanaam lëmasu rek ba tey, maanaam la féete woon ca wàll gu nekk dajaloo, ñu daal di daje ci digg bi. Loolu mooy mu mel ni lu ñu lem. Waaw, buñ ko bëgg gënee bëgg a xam kuwirat googu, dañuy dem ci laaya ji suñ Borom di wax: yu kawwiru layla ala nahaar wa yu kawwiru nahaar ala layl. Yàlla mooy jël guddi lëmase ko bëccëg, lëmas ko ci kaw bëccëg. Su ko defee dootuñ gis dara ci leeraay. Maanaam boo jëloon ab sër fii lëmas ko ci kaw kanet bi, dootuñ gis kanet bi. Mu ne yu kawiru layla ala nahaar, mooy lëmas donc guddi ci kaw bëccëg, waaye tam wa yu kawiru nahaar ala layl. Waaw, mu ngi noonu ba tey, wa naslaxu minhu. Donc wa yu kawiru nahaar ala layl mooy jël bëccëg it lëmasaat ko ci kaw guddi, la lëndëmoon leer. Su ko defee leer ga féete kaw, ñëpp di gis ak leer.
Donc bala ñoo gën a xóotal ci lëmasu googu, nan la jant bi di lëmasoo, mooy jëmmi jant bi kéemaan la ci kéemaan yi gën a doy waar, ndax fii ne ni gisuñ ko ñun waa xarb Ifriqiya.
Bala ngaa jàll ngir gën a leeral mooy iza shamsu kuwirat. Day mel ne benn jant la. Ndax jant yi benn jant la wala jant yu bari la? Jant yu bari yooyu ban la ciy wax?
Waaw, iza shamsu kuwirat, jant yi mën na ci jublu jant yëpp yëpp, donte daf koo def li ñuy wax mufrad, muy singulier, tudd ci jant bi. Waaye sun borom dinay waxe noonu, dinay tudd lenn, tudd ci mbooleem jins bi, mbooleem xeet bu demee ak moom, comme lu mel ni li muy waxe yaa ayyuhal insaan. Yaa ayyuhal insaan, ku ne xam na ni insaan benn la. Waaw, maa xarraka, gis nga kooku ñëpp dañ ciy dugg. Xuliqal insaanu, da nga koy dégg, bind nañ nit, te insaan benn lay firi, benn nit. Annaasu mooy jamoo bi, mais Yàlla dina ko tudd jublu ci mbooloo mi, mbooloom nit ñëpp dañ ciy dugg, dégg nga. Donc mën na doon shams, waaye daf ko définir, mën na doon jubluwaayu suñu shams bi, te boobu laa gën a dëgmal, ndax la ca topp moo tax. La ca topp bi ma gën a jàpp mooy jant bii ñu tiim ñun waa planète Terre, moom la borom bi di wax isa shamsu kuwirat, ndax lam ca teg mooy wa isan.
Waaye kon leeral la ne yeneen jant am na ci yeneen planète.
Ci yeneen planète mooy laay ji ci topp.
Planète bu ne am na jant boppam. Waaye nun suñ planète bii nu ne bii mooy suñ jant.
Bii mooy suñ jant, waaw. Suñ planète Terre bi, jant yi dafa bari lool lool, shams yi kenn xamul nu ñu toll, Yàlla rek moo ko xam. Li ñuy seen guddi nii di ko wax ñun di ko tudd ay bidiw, ay shams bari na ci lool, ay shams bari na ci, du ci jeex sax. Waaw, muy ay jant. Waaye bii ñu xam ñun mu ñuy leeral bëccëg, jige gum ñu jigee tax, jige gi daf ñoo jige lool. Suñu digg ak moom soriwaay bi ay 5 millions kilomètres lay doon. Waaw, moom moo ñu gën a jige, ay 5 millions kilomètres moom lay doon, moom lay doon ci vite.
Xanaa bu doonoon quatre rek àdduna tukki de.
Waaw, bu jige woon quatre àdduna tukki, bu fa yëgsiwul sax, ndax fi ko Yàlla positionné moo planète Terre dafa am équilibre. Mooy bu ñu sori woon ni ñu yeneen jant yi sore, ñun ñëpp sedd daf ñuy rey, glace a fi wàcc, ñun ñëpp ñu wow koŋ, comme ni ngay def li nga dugal ci congélateur, dañuy faatu fi saasa. Waaye bu ñu jige woon lool it, dañuy ñor xomb ni safara di def caas. Moo tax fi ko Yàlla placé rek foofu la. Bu gënee dem tuuti ay am, bu gënee jige si tuuti ay am. Waaw, donte dinay jige si yenn saa, waaye jige googu du doon jige goo xam ni day jël yenn dimension yu ñu mën a lakk. Waaw, yenn saa itam mu xaw a yéeg tuuti.
Mooy juillet août rek.
Waaw, jamono yi nga xam day sedd lool. Waaw, day sedd lool, jamono yoo xam day tàng lool. Donc shamsu boobu kéemaan gu doy waar la, sun borom def ko mu làng ak suñu planète bii ni yeneen planètes yi amee seen shams. Su ko defee suñ planète bi làng ak moom nii lumière yi caméra bi làngee ak man, waaye nag mu ëpp planète Terre 100 yoon. Wax ndax wax nañ ni scientifique yi wax nañ ni lu mat 5 millions, lu mat 5 millions ci suuf, jant bi mën na leen ni daniix wan te du ko yëg. Maanaam 5 millions yu toll ni suuf xaj nañ ci biir jant bi. Kon lu rëy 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 la, te loolu yomb naa xam, ndax comme ñun niñ koy séene nii rek, bu bëccëgee, bu la Yàlla mayee nga mën koo xool, bu niisee da ngay gis ni mu toll. Te yeneen yi nga xam ne moom la ñuy seen guddi nii, moom kooku yi ci gën a jige rek yaa ngi koy daw 70 ans ci vitesse lumière, maanaam 70 ans ci vitesse lumière. Kooku vitesse lumière laa wax nag, maanaam bu fekkoon vitesse adi bu fi nit bu fa dit doon dem war a defaat retour, balaa def retour am, maanaam doom jim fi bàyyi woon dina dem ba sëyi ba am fii sët, mu door a yegg siwaat. Waaw, muy yi nga xam moo ñu gën a moo ñu moom la ñuy seen guddi gi nii. Yooyu ñoom dañoo sori, te ba ca gën a, waaw, te ba ca gën a jige lay doon. Waaw, am na ci yoo xam ne nii da nga koy def ay 100 années lumière da nga koy def te doo ca àgg. Kenn xamul Yàlla borom subhaanahu wa taala kaw noom bi nu mu toll, kenn xamu ko. Waaw, kenn xamu ko. Léegi nag shamsu boobu Seconde bu nekk dina togg lu toll ci 4 millions ci.
Bala ngaa jàll nag, ma yéemaat Seexul Xadim ci baat bu mu wax bu ma yéem, boo xam da nga ciy déggewaat sëñ bi, gëmaat ko ci. Mooy lim ne samsu sumusi.
Waaw, shamsu shumus, waaw.
Donte loolu yonent bi la jublu, waaye zahir si da nga ciy déggee ne mën naa andiwaat wane ne jantub jant yi.
Jantub jant yi.
Kon wane na ay jant yu bari am.
Ay jant yu bari am, Waaw, xam nga sëñ bi mbindam day lépp branche booy laal ci xam-xam rek, sëñ bi boo am mbindam feeñ na ca, ndax loolu wax ji daa scientifique.
waaw. Ci li mu wax.
Te xam ngeen ni sëriñ bi mbindam day am zahir ak baatin, day am zahir ak ba tey lu mel ni laka shukuri, laka ridwani wa shukuri wa rida, ni ko mooy li ma bëgg wax mooy yaa waasi'an wasaatali bi murtada. Ku ne xam ne yonent bi la ci jublu, yow mi nga xam ne yaa ma yaatalal samay mbir ci ku ñu gërëm ko. Waaye zahiran gis ngeen Cheikh Mamadou Murtada ni mu joué rôle boobu, yaatal aw yoonam ci biti feeñ na, dégg nga. Ak as-saalihu lazi yukammilul amal, gis nañ sëñ Saaliw tamit ni mujjee ci njabootam yooyu. Waaye terewut shamsu shumuusi, gis nga shamsu shumuusi yonent bi la ci jublu, jantub jant yi. Waaye zahiran boo ko jëlee noonu la demee, jant yi du benn jant, ay jant ak jant am. Waaw, te lii bi ko sëñ bi di wax, technologie ak science ak seeguñ fu mën a trouver ni jant bi ndekete du benn, ndax sëñ bi jamonoom fekkagul technologie développé nii bañ mën a am appareil yuñ mën a saan bay informer loolu. Waaw, teewul sëñ bi informé na loolu. Donc kon feeñ na foofu, muy kéemaan ci kéemaan Yàlla yi. Moom jant bi kese, sans ñuy àgg ci ay kubirat wa isa nujumun kadarat kese, daanaka mënees na cee yàgg lool lool, ndax kéemaan gi ci nekk. Ndax ku ne xam na ni waxuma leeral gim ñuy leeral bëccëg, waaye courant bii ñu am guddi gi, jant bee ñu ko jox. Buñ amul woon jant, duñ am courant. Donc li jant bi di dégager ci ay voltage, ci la ñu jëlee, imma ñu def ko direct muy solaire, jëlee ko ci moom direct mu jox ñu sans ay fil ak yooyu, wa imma ñu jaare ko ci géej gi, jaare ko ci ay fil ci ak ci ay poste ak yooyu ba mu jox ñu ko. Waaye wa ala kulli xaal, moom moo ñuy jox courant, moom jant bi. Courant boobu muy dégager ak tàkk googu muy tàkk, scientifique yi àgg nañ ci ni seconde bu nekk jant bi dina dégager lu toll ci 4 millions ci ay voltage. Maanaam li muy lakk, li muy carburant bi muy lakk toll na ci 4 millions tonnes. 4 millions tonnes lañ wax, 4 millions tonnes ci ay voltage yi muy dégager. Waaw, mooy carburant bi. Waaw, carburant bi nga xam moom moo koy tàkk. Jant bi nag moog yeneen jant yëpp, ku ne xam na ni àdduna bi muy door a sosu, li ñu Alquran di wax ne awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma fataq. Waaw, jant borom bi ni asamaan ak suuf dañoo tappaloo woon, ma jékki saay rek teppi leen, mooy tàqar ñi leen, ñu daal di gonfale. Dinaa koy misaale lu bari ci boulon yi xale yi, muy panaal yi xale yi di fowe. Panaal boo ko jëlee nga lëmas ko ba mu lëmasoo ci sa baaraam bi, loolu dafa nekk fatq. Soo jékki saay rek ëf ko rek, ratq am na. Boo ko ëffee rek mu gonflé, ratq am na. Waaw, ca waaw, moom sëñ bi wax na ko ca jës ca Muqaddamatul Amdah. Waaw, yaa faati xar ratqi. Waaw, yow mi nga xam ne yaa teppar ñi la tappaloo woon. Waaw, moo foofu loolu sëñ bi laaye jooju la wax, kaanata ratqan fa fataqnaahuma. Waaw, léegi moom la scientifique yi tudde explosion Big Bang. Ñoom noonu lañ ko tudde. Ñoom dañoo wax ni daf àdduna, univers bi dafa jékki saay rek ni mbul explosé. Bi mu explosé nag, explosion boobu moo jur ay tàkk-tàkk, dégg nga, yiy jaxasoo, yi jàllarbiku, dégg nga, jant jaar fee, biddiw jaar fee, muy màgg di màgg di màgg. Ñoom noonu lañ ko tudde. Waaye ñu mujj ñi dañoo wax ni du explosion, dañoo fekk si Alquran. Donte Alquran li mu wax nuru na explosion, ndax bu boo jég saay rek ëf ko, air dugg ci, day jég saay ne di jóg di jëm kaw. Waaye li mu gën a doon mooy ndànk-ndànk la koy def. Ndànk-ndànk googu nag misaal la. Damay wax ni jant ni asamaan si tollool moo tax man ndànk-ndànk, waaye lu gaaw la doon, ëf bu gaaw la, muy màgg di màgg. Màgg googu nag moo indi jant bi di tàkk, yeneen jant yi di tàkk. Jant bi day tàkk comme safara. Tàkk googu nag muy tàkk, ñoom scientifique yi wax nañ ni day jekki saay giim. Waaw, ñoom wax nañ ni day jekki saay giim. Te gis nañu ay biddiw, ay jant ci planète bi yoo xam ne nii diagnostiqué nañ ko mu nekk lu giim.
Waaw, mu nekk loo xam dañoo jég saay giim. Bu ñu giimee nag, am na beneen lu ñuy wax trou noir, moom la ñuy wax athaqbul aswad. Alxuraan sax tudd na ko, trou noir boobu. Wa najmu thaqib, najmu thaqib boobu muy jant boobu nga xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala daf cee waat. Dina ñëw sax ci saar bi, am na neneen nu mu ko indee. Su ko defee najmu la boo xam ni dafa nekk tuur boo xam ni waxuma jant bi, waxuma bidiw yi, waaye mbooleem bidiw yi ak jant yi nekk ci kaw planète bi, suñ ko jige woon rek da leen di iltifaaf, da leen di xëcc ci boppam, wann leen. Day mel ni maanaam, nu ma ko mën a misaal, day mel ni jësit wu wann aw yoowu doon naaw, mu dugg ci biiram, du ko yëg sax. Waaw, moom noonu la ko Yàlla bindee ci jant bi. Dinañ ci ñëw. Waaw, dinañ ci ñëw, muy aljawaaril kunnas, aljawaaril kunnas.
Ñu dem ci wa iza nujumun kadarat.
Waaw, wa iza nujumun kadarat. Donc jant boobu noonu muy tàkke nag, scientifique yi wax ni day jékki saay daal di giim, mooy iza shamsu kuwirat. Day jékki saay giim. Xam nga lu giim day defaat inkimaas. Tey boo deloon defoon fi mat, muy tàkk di tàkk ba si yàgg ba àgg ci fi muy jeexee, dañuy dajaloo doon ab dóom. Waaw, loolu moom mooy dëppoo kon li scientifique yi wax. Waaw, même mufassiruuni l'islam dañoo wax ne wa iza zahaba dawuha, buñ ñoom noonu lañ ko firee, bu ak leeram demee, bu demee ba mënatu la leeral, mooy dëppoo kon li scientifique yi wax. Loolu mboole mufassiruun loolu lañ wax, iza shamsu kuwirat mooy bu leer ga demee, mooy bu demee ba lim doon joxe ci carburant togg na ko ba mu jeex, mu def inkimaas, daa di fay giim, ak leeram dem. Su ko defee wa iza nujumun kadarat topp ca yeneen nujum yi nga xam ne ci biir nujum yooyu sax ay sumu sangi ci, ñoom it ñu daal di rot. Wa iza nujumun kadarat, boo gënee bëgg a dégg mooy wa izal kawaakibun tasarat, mooy dañuy daal di wasaaroo, dañuy daal di wasaaroo te dalante. Intisaar, ku ne xam na ni mooy lu dalante, mooy loo xam dafa jaxasoo. Waaw, waaw, kawaakib yi mooy planètes yi, mooy planètes yi. Moom it kenn xamul nu mu toll. Mooy planètes yi nga xam moom la ñuy séen bu guddee. Ñun ci suñu kii am na ay planètes, mais am na yeneen planètes yu nekk ci yeneen galaxie. Suñ galaxie ñun am na planète, am na ci yu siiw, am na ci yu ñuy wax Jupiter ak Mercure ak Uranus ak Mars et cetera. Mat nañu neuf planètes yooyu.
Galaxie mooy ne ci biir planète.
De, galaxie moom moo ëmb planète yi, waaw, moo ëmb système solaire bi. Moom galaxie moom moo ëmb système. Ñun ñu ngi ci benn biir galaxie. Fi mu ne lii ñuy seen lépp, waxoon naa ko fi, lépp lu ngeen di seen guddi mu mën a leer bu xiinutoon, muy lii ñuy seen guddi, ci suñ galaxie lañ bokk.
Moo tax ñu mën koo gis.
Ñu mën koo gis. Te am na ay milliards yi milliards yi galaxie. Yeneen galaxie yi ñun mënuñ leen a gis ala kulli xaal. Lépp luñ seen guddi suñ galaxie la bokk. Ñun doomu aadama moom la ñuy tuddee dar bu tabbaana. Galaxie boobu ci langue arabe moom la ñuy tuddee dar bu tabbaana. Galaxie boobu lu ñu gis guddi rek fii la bokk ci ñun. Te am na ci yoo xam wax naa leen bi ci gën a jige bu dul jant bi, pour nga dem fa faaw nga def 70 ans année ci vitesse lumière, ci vitesse lumière. Te suñ ci ñun lañ bokk. Te am na yeneen milliards yi milliards yi galaxie yoo xam ne nii gisuñu leen.
Musun saa dana àgg tey.
Waaw, isal kawaakibu ntasarat. Waaw, intisaar. Wa isal kawaakibu ntasarat. Kon isa shamsu kuwirat wa isa nujumu nkadarat. Inkidaar boobu mooy noonu, xam ngeen alkadar day firi nëx-nëx. Waaw, Sëñ Tuubaa bari na lu mu koy utiliser. Waaw, mi ngi wax ni, waaw, bilaa kadarin mooy ay nëx-nëx loo xam day yàq ndox wala mu yàq lekk wala dara. Waaw, in kadara nag mooy loolu, mooy loo xam ni noonu mu def jaxasoo. Jaxasoo boobu dinañ àgg jamono boo xam ni planète kii yi dañ koy def, maanaam bidiw yi ak mboolem planètes yi. Suñu planète yooyu sax, xam ngeen ni Alxuraan mi ngi koy tudd, yonent Yàlla Ibrahima ba muy wër boroomam, fa lamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haza rabbi. Waaw, bi guddi gi muuroo ci kawam, mu gis benn planète ni e bii mooy sama borom. Xëy na day Mars bi ñu gën a jige, dégg nga, wala Ataarit, dégg nga, Mercure. Waaw, fa lamma afala qaala la uhibbul afilin, dégg nga, noonu la ko toppee, fa lamma ra'a alqamara bazigan qaala haza rabbi ila axiri, ba ca jant ba. Waaye loola gis ngeen ni mu nuroo ak bokkaale, waaye li muy wone mooy ku jëm ci Yàlla du ñàkk nga def ay njuumte. Ndax faaw nga gis loo yéem ba àgg nag ci ki bind ñooñu. Yàlla da lay won loo yéem ba attan koo def. Yàlla di la won loo yéemaat lu ko gën a kawe, ba nim lay wone boppam ni la yooyu nag maa ko bind. Ay escalier la, loolu maa ko bind.
Waaw, kon wa iza nujumun kadarat, noonu lay demee, mooy dañuy daal di tasaaroo, dalante. Su ko defee suñu planète Terre bii fekk beneen planète, beneen planète fekk ko, ñu dalante, ñu dalante. Su ko defee loolu mooy indi àdduna bu tukki. Wa izal kawaakibun kadarat, inkidaar dafay daal di am foofu. Waaw, ñu daal di tëñaxoo, waaw, ñu dalante, tëñaxoo, mu daal di accident day am. Yaakaar naa doomu aadama, oto yu weñ yu ndaw yi donc nga xam boo ko comparé suuf, day réer ci biir suuf benn oto, te ñaari oto donc buñ dalantee ay nit nekk ca, ñëppay faatu, ñëppay faatu. Waxuma laa nag planète fekke moroomam ak allure ba ñuy daw ci jaww ji, ñu daal di dalante. Te ku ne xam ne ni suñu suuf si taxawut, day daw, ndax fi mu ne nii wëndeelu na ba won ginnaaw jant bi, ñu ne ci guddi. Loolu dinaa ko wax lu bari, ñu bari mënuñ koo comprendre, mais noonu la demee. Ñu bari dañoo foog ni jant bi day xëyee penku, daal di ñëw sow, demeewul noonu. Kon war nañoo poser question waa kañ la wiññeekuwaat ba jóge waat penku. Loolu war nañ ko poser. Ñun kenn gisul jant bi wiññeekuwaat, da ngay xëyaat rek gis ko ne déedéet. Ñun ñooy wëndeelu di ko fekk, wanaat ko ginnaaw, wëndeeluwaat fekk, wanaat ko ginnaaw, wëndeeluwaat fekk. Suba guddi di am, waaw, suba guddi di am. Te ñi ne ci bëccëg nii tey, bu Yàlla téye woon bul bi ni mu ne tekk taxaw, ñi jant bi jàkkaar lool 2 jours 3 jours ñu ñor xomb. Ñun ñi jant bi bàyyi ñu nekk ci guddi, 2 jours 3 jours ñu congelé wu. Ñëpp dañuy congelé wu, sedd def ñuy rey, ndax suñ bul bi tourné wul dem jant bi jaar ko, da koy jaar genre jaaru. Saa bu tourné ba romb ko, da koy jaar ci diggante 12 heures de temps. 12 heures de temps la koy jaar, mu wonaat ko ginnaaw, mu féex, dégg nga, ñee daal di jël wàll gay jël. Noonu lay defee. Su ko defee wàll gay jël. Loolu nag moom la moo tax suñu Borom posé question ni: afaraytum in jaala Allahu alaykum layla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayrullahi yatikum bi diya afala tasmaun. Waaw, wax leen, posé leen question boobu. Waaw, kii def loolu laa laaj leen ko. Wax leen, bu Yàlla defoon guddi ci kaw mu seen kaw mu ni tekk, bëccëg ba ñu ñëwati ba yowmal xiyaam, loolu sax dàkk, ban yàlla jeneen yàlla ngeen xalaat ni mën na leen a indil bëccëg judul Yàlla? Xanaa amu leen nopp yu ngeen di dégg? Posé waat même question: qul araytum in jaala Allahu alaykum nahaara sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayrullahi yaatikum bi laylin taskunuuna fihi afala tubsirun.
Xam ne guddi dañ ciy noppal.
Dañ ciy noppal, waaw, taskunuuna fii, dañ ciy dallo, guddi pour dallu la. Waaw, kon bu Yàlla saxaloon bëccëg gi dàkk, jan yàlla ju moo leen di indil guddi gu ngeen di dalloo? Moo tax mu daal di koy daanele wa min rahmati, parce que yërmande la. Guddi yërmande la, bëccëg yërmande la. Ndax guddi gu sax dàkk catastrophe la, baaxut. Bëccëg gu sax dàkk catastrophe la, baaxut. Moo tax mu ni wa min rahmati jaala lakumul layla wa nahaara li taskunu fii wa li tabtaxu min fadli wa laallakum tashkurun. Donc kon loolu mooy yërmande ji suñu Borom def ci système. Waaw, wa isal jibaalu suyirat mooy bu ñu defee montagne yi pënd. Waaw, suñ ko defee pënd bu wuri, montagne yi li muy rëy rëy, xam ngeen ni ay atome dong nga ko composé. Atome mooy pepp wi gën a tuuti, muy zarra. Waaw, Alxuraan tudd na ko, wa man yaamal mithqaala zarratin. Ba mu koy tudd jamono booba, xëy na daa dajeeloo nag ñoo xam ne seen xel naaccut bañ ne zarra amut. Scientifique yooyu ne Alxuraan day wax rek atome amut, lu ñu tudde atome amut, lu gën a tuuti fepp suuf ba bët mënu koo gis amut. Waaye dem nañ sax ba ndekete atome boobu ci boppam am na ay juróom-ñaari éléments yu ko composé waat ci biiram. Moom atome li muy tuuti tuuti ba dara gis, waaw, nga xam day tourner. Waaw, moom atome lu tuuti la. Atome boobu lépp lu ngeen gis moo ko composé. Sama jëmm ji ay atome la. Tey boo jëloon baaru kere téye ko mu ni ñumu, boo ko dëbboon dëbb ko ëf ko ci jaww ji, da ngay gis mu naaw def ay atome. Atome ba sax góoman di nga ko mën a def, ndax day laaj nga riij ko ak doole, riij ko, ëf ko, mu doon ay atome, dootoo ko gis. Waaw, mu nekk pënd te kere la woon bu ni ñum. Lépp noonu la, jumaa jeeg, suuf seeg, basan geeg, sama lépp ay atome, ay zarraat yu ndaw a ndaw moom lañ boole di boole di boole ba mu toll pepp suuf. Pepp suuf boobu ñu amaat ci 55 000 milliards, mu doon lu ni ñu mu loo mën a gis. Nga amaat ci birig, birig boobu nga tegale ba et cetera. Kon loo fi gis rek ay atome moo ko composé. Donc kon wa isal jibaalu suyirat, dañuy àgg foo xam ni jibaal yooyu muy montagne yooyu li ñuy rëy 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 dañuy moxoñoo ba gën a tuuti atome. Waaw, boo bëggee dégg wa isal jibaalu suyirat mooy wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraba. Saraba, sarab mooy lan? Sarab mooy njunux.
Mooy loo xam ne nii bu bëccëgee ngay daw ci tali bi, naaj wi tàng, nga koy seen fële muy nuru ndox, nga dem fa doo fekk dara. Yàlla misaal na ko: allazina kafaru amalum ka sarabin bi qiatin yaxsibuha zamanu maa. Gaa yi nga xam ni dañoo weddi Yàlla, seeni jëf comme njunux, dañ koy jàppe dara, bu ku mar da koy jàppe dara, foog ni ndox la, bu demee du fa fekk dara, du fa fekk dara. Sarab. Kon wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraba. Kon wa isal jibaalu suyirat. Waaw, gis nga.
Mën naa am ci lu dul goudron. Sarab mën naa am ci lu dul goudron.
Ci lu dul, ah kay, waaw, dinay am ci lu dul goudron.
Ndax Yàlla ba mu ko boobu goudron amagul nag, daa yàgg.
Waaw. Bi qiatin, kii ñoo ko xamoon, muy ñi daan dund ci baadiye bi, muy saxaraa bi, dinay am ci li waa kekk bu yaatu, muy ñoom seen dëkk yi dafa xeere woon, montagne yu sori yooyu nga xam ni daawul am tabax yi xew léegi, nga mën a toll fi seen lu sori. Waaw, da ngay foog ne lële ndox la, nga daw ba yegsi fa, fekk ni dara nekku fa. Waaw, mooy njunux. Waaw, léegi nag montagne yi dañuy àgg foofu, dañuy àgg foofu, Yàlla da leen def poussière, muy pënd bu wuri. Wa isal jibaalu suyirat. Yawmul qiyaam. Waaw, ci alaamatul kubra yi la bokk, muy mandarga yi nga xam ni mag yi la. Waaw, wa isal jibaalu suyirat. Waaw, wa isal ishaaru uttilat. Ishaar jamu ashara la. Ashara mooy gëléem goo xam ni dafa dem ba àgg ci, arab yi dañ ko fonkoon, dañoo fonkoon ishaar. Pluriel la ci ashara, mooy gëléem goo xam dafa àgg ci 10 at. Ndawalam dafa am solo ci ñoom. Giléem gu mat 10 at dafa bari tam ay secret. Ñu ko daan sàmm, ku ko masaana am, prix bu la neex nga koy jaaye. Mi ngi mel ni tey ku am ay bien ci wàllu oto ya gën a seer. Waaw, sun borom nag di leen tuddal seen mbir yi ngeen teg, maanaam place boo xam ne tegu leen fa Yàlla, bis dina ñëw ñu pang leen. Waaw, ñu pang leen. Wa isal ishaaru uttilat, mooy ñu gàllankoor leen, tënk leen ba duñ man dara. Waaye mu fassiru ni kon day yóbbaale mboolem dawaab yi, muy lépp loo xam ne ni da nga nekk maanaam njaay àll wala xeetu rabu àll. Sun borom dana leen pang, dajaleen. Xam ngeen Sëñ Tuubaa wax na ko sax: wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin sama. Su ko defee dañ leen di tënk, su ko defee yi war a fayu, fayu ci seen morom, muy xar yi nga xam ne dañoo amoon béjjén mëkkoon. Loolu lépp ci àllaaxira lay doon. Waaw, àllaaxira lay doon. Wa isal ishaaru uttilat. Donc ishaar jamu ashara la. Sun borom di wax ni même ba ci bàyyima yi sax ak gëléem yooyu danañ leen gàllankoor.
Ci kaw, ci gannaaw asamaan yi la ne wala ci suuf? Fu muy amee penc moomu, penc mu rëyee noonu, fu mu xaj? Fu muy xaj?
Waaw Mbàkke, waaw, penc mu rëy noonu xam naa, ndax sànq maa ngi tudd galaxie. Xam nga galaxie, wax naa am na ay milliards yi milliards yi galaxie yu am. Suñ maam Aadama lim am lépp ci ay sët, li ñu am yëpp ci ay sët, buñ leen waxuma galaxie yi de, waaye benn galaxie rek lim ëmb ci ay planète, am na ci galaxie yoo xam li ñu ëmb ci ay planète, li suñ maam Aadama am depuis ba suñ jonni tey, kenn ku ci nekk mën nga ci am benn planète, benn. Maanaam sët suñ maam Aadama yi ba suñ jonni tey, xam nga fi mu ne 7 milliards mooy dund ci jamono bi. Jamono bi boo calculer, boo defee calcul diggante suñu maam Aadama ba suñ jonni tey, donc mënoo bi dapt ni lii moo fi am, la fi jur. Waaye ala kulli xaal, li suñ maam Aadama am ci njaboot ñëpp, mënuñoo séddale maanaam benn galaxie ci galaxie yi la mu ëmb ci planète, te ay milliards galaxie am. Waaw, mënuñu koo séddoo. Ku ne mën ngaa am sa planète bopp, ni fa ñu mu soreek sa morom, doo xam sax lu xew ca moom. Doo ko xam, doo ko xam. Su ko defee ku ne di doxal. Donc moo tax ci ngay gën a xamee, gëmee ni aljanna ñi yi ñu yonent bi di xibaar naan da ngay gis ku am benn aljana, aljana ju nekk am 1000 kër, kër gu nekk am 1000 soxna, et cetera. Loolu lu science trouvé na ni ndekete lu waxuñu loola, waaye planète yi rek loolu lu ci ndaw la, mën nañ ko fee am. Te Yàlla waxuñu ni aljana ak safara ci planète bi, ci suñu univers bi la nekk. Waaw, ndax Yàlla am na yeneen awaalim, ndax planète bi, ñoom scientifique yi wax nañ ni am na lu ko ëmb, parce que lépp luy màgg normalement am na lu espace bu ne sa ginnaaw. Rëy vitesse bi ñuy daw ñun. Donc kon ginnaaw la muy yàkkaliku, loola espace la.
Kon espace suñu univers bi nga xam moo ëmb ay milliards milliards yi planète, espace boobu ko ëmb mu ci yaawee ku Yàlla rek moo ko xam. Moo tax sax Alxuraan wax ni wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard, maanaam seizième ba rek ëmb na asamaan yi ak suuf, seizième ba kese yëpp. Waa foofu moom daa wax asamaan yëpp, wasi'a kursiyuhu samaawaati, samaawaati foofu génnewu fi benn asamaan. Te bi mu fi mujj leeraloon naa lan mooy asamaan, mooy lu kenn xamut fu mu yem ku dul Yàlla. Yàlla rek a xam. Am na nag fu mu yem ndax maxluuq la, maxluuq la, waaye Yàlla rek a xam fu mu yem. Lu dul Yàlla maanaam am nga foo yem. Yàlla rek mooy ki nga xam ni maanaam amul bidaaya, amul nihaaya. Waaw, ila rabbika muntahaha, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, muntahaha. Waaw, aljana man dinaay wax ni suñ borom tegtal nañu ko. Waaw, Yàlla moom tegtale na aljana ci suuratu najmi. Waaw, Yàlla tegtale na ndax ci al isra wal mi'raj lépp rek dañ koy comparer ak science. Ndax bu ngeen déggee may wax science, mooy man dama fonk science te mu jara fonk, ndax Yàlla moo ni ñoom la ñuy gis maa leen koy won. Waxul ni jullit ñi laa koy won. Sa nurihim, xitaab bi jëmul ci jullit ñi, nañ dem vérifier alquran. Ñoom ñi weddi, ñun Yàlla dañoo bàkkee lazina yuminuuna bil xayb, lu mu xibaar rek ñu ne waa gëm nañu. Da ngeen di dee dekk, ñu ni gëm nañu. Malaaka am na, ñu ni gëm nañu. Aljana am na, ñu ni gëm nañu. Ñee ko gëmul nag, nga xam ni scientifique buñ la ko waxee lan mooy scientifique? Scientifique mooy koo xam ne du gëm lum tegul loxo mbaa lum gis. Loo ko mën di expliquer gëmu ko. Moo tax ñoom lu ñu wax daa fekk ñu am ci certitude, am nañ ci lu leer door koo wax. Waaw, lu logique la ñuy doxe. Suñ borom nag ni ñoom ñooñu weddi, sa nurim ayatina, sama kawte fi dinaa leen ko woon fil afaq, ci horizon yi. Te foofu Yàlla daf koo def pluriel, horizon yi. Ba pare fee bi yonent bi di riñaan mu ni waxoo bil ufuqil a'la, te ufuq mooy singulier afaq. Nee na yonent bi dem na ba ca ufuq ba gën a kawe ci afaq yi, dem na fa. Ñii mu ni moom dinaa leen, te lim utilisé ci bi muy def Isra wal Mi'raj ci suratul Isra, même loolu la utilisé ni dinaa ko woon scientifique yi weddi. Sa nurihim ji moom la wax fee subhaana allazi asra bi abdi layla min al masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu. Fee mu ni sa nurihim. Waaw, donc lim wax ni dinaa ko woon yéefar yi, riñaane na ab yonentam won ko ko bu yàgg, moom présenté ko ko. Nga xam nekkul alxuraan ju mu koy wax rek mu xam ko, waaye daf ko koo xamal mu xam ko. Moo tax yonent bi doon xibaar yoo xam ba léegi scientifique yi dañ koy gis ci afaax bi, comme li mu waxoon ni inna zamana yaduuru ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal ard. Yonent bi dañ ni temps bi day wëndeelu niki meloom. Hay'a bi mooy lan? Hay'a bi mooy hayatul ard, ni suuf mel mooy hay'a bi. Mu ni temps bi nag noonu lay wëndeeloo, mooy suuf ni muy wëndeeloo, mooy indi fajar, indi yoor yoor, indi digg bëccëg, indi ki bu taxawee benn temps ay am. Yonent bi waxoon na ko ci hadis ni temps bi day wëndeelu ni hay am di wëndeeloo. Donc kon ci suratu najma ak Isra, surtout suratu najmi, tàmbalee ko wan najmi izaa ma dalla saahibukum wa ma gawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, da ngay gis ni sun borom dafa tegtale yoonu aljana, ndax nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dem na ba àgg sidratul muntaha. Te rañaan googu du gént, du gént. Ñu bari dañ ko doon kii xaw a naan gént la, ndax xel moo ko mënta nangu daal. Ah, ufuq ba gën a sori, yonent bi dem fa ci lu matul 30 minutes, ñëwaat di xibaar, xel mënu koo nangu. Moo tax ñu bari naan gént la ak yooyu noonu. Waaye Sëñ Tuubaa dani bil jismi jahra, bil jismi jahra, dafa xad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahra bil aftiraay, àndut ak ay sos. Bil jismi la wax ba pare ni jahra, ci yaramam la ko defee, fang fang la, mais vitesse bam dawee moo raw vitesse lumière, waxoon naa ko fi. Donc dafa xotti afaq yi dem ba ci ufuqul a'la, woo bil ufuqil a'la. Foofa ba mu ko dépassé, indaha sidratul muntaha, fa la fekk sidratul muntaha, sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa bokk. Dem na ba sidratul muntaha, Yàlla ni foofu la jannatul ma'wa nekk. Kon aljana Yàlla tegtale na ko, wax na yoon bi. Ah, moom koy wax ji mooy ndax mën nañoo am moyen ya mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba def nam defoon ba dem fa.
Jannatul ma'wa boobu moog bii ci àjjana mii ni wax ñoo bokk.
Waaw, mooy jannatul ma'wa, mooy yenn aljana. Waaw, mooy aljana mu fassiru dëpp nañ mooy jannatul ma'wa. Kon génn na univers.
Àjjana yi ñoo dend wala?
Waaw, aljana yi Mbàkke dañoo mel ni planète ak moroomam. Bu ma ko doon misaal ci monde matériel bii ñu nekk, misaal nag la ñuy def.
Léegi yow yaay xóotal sa dégg, ndax inna laa laa yastaxyi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Donc exemple moom souvent nit ci naan kii exemple am yi lu mu ci jublu, yàgg nañ ko wax Yàlla, Yàlla ni wàcc aay ni Yàlla amul kersa ci joxe exemple ci lu gën a suufe, lu gën a suufe yoo wa ma fa ma fawqa. Waaye nag fa ama lazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Donc kon aljana ak moroomam seeni soriwaay day mel noonu, day mel ni planète ak moroomam, comme tey suñu planète Terre bi ak beneen planète ni ñu sore, ni ñu sore. Waaye foofa Mbàkke dadul monde matériel. Bañ koy misaale, bu ma bëggee déplacé wu may xalaat distance wala espace bu ma war a xët. Du monde matériel. Déedéet, waaw, monde spirituel la. Tey bu ma bëggee seeti sama mbokk ca Daaru Salaam, àjjanay Daaru Salaam, kooku tic tac ni téléphone lii tubaab yi liggéey ba bu ma wootee vidéo ku nekk États-Unis d'Amérique lu matul une seconde mu wuyu ma ñu gisante. Donc noonu lay demee, da nga koy ziare taf taf nga ñëwaat ci sa kër. Donc loolu beneen kii la, du monde matériel bi nga xam ni ay matière moo ñu tënk. Waaw, waaye noonu la demee. Waaw, lekk ya tam gis nga ni ko alquran misaale. Waaw, day ne ci sam xel rek mu yegsi. Waaw, day ne ci sam xel rek mu traversé. Waaw, saf saf du tàng, du def dara. Waaw, du def dara. Ndax fii ne li gën a yéeme mooy ñun suuf fi mu ne lim ñuy jox mën nañ koo tudde xobi garabi aljana. Xam ngeen ni garab lu mu neex neex xob ba noonu lay waxe. Waaw, ma pour ma misaal leen, ñun meññeef yu neex yi ñuy taqamtiku ay xob la ci garabi aljana. Day mel ni xob ya. Bis boo ñamee nag ñamu aljana ngay door a xam loolu, ci ngay yëg ni ndekete man li ma doon lekk dara neexu ci. Waaw, ci nga koy door a yëg. Waaw. Waaw. Nga xam ni noonu ko sëñ bi xibaare ci Hamad Souleymane bi muy misaal àdduna, moom it sëñ bi def na misaal mu am solo, nga xam ni faaw nga xóotal lim lay wax, ndax daa jël àdduna ji def ko mu représenté wu jigéen ju tudd Souleymane, ba pare tuutal ko, ndax Salma sax la. Salma ak ñoom Hind ak ñoom Layla ay soxna lañ yoo xam ne nii dañoo ay miss lañ woon ci arab yi. Arab yi fonkoon leen lool, bu ñuy xasal di leen tudd. Waaw, sëñ Tuubaa jël ca kenn tuutal ko, tasxiir ko. Yéen ñi jàng arab xam ngeen Souleymane. Souleymane mu ngi mel ni Xasan nga ni Xuseynu, Xasan ak Xuseynu mu ndaw, Xuseynu rakk Xasan la. Souleymane mu ngi mel ni nga ni njeeg si. Waaw, maanaam moom ma nga def, ma nga taaru, ma nga rosaaw, ma nga lépp, mu nga def lu jigéen war a def. Taar ba mu gën a fonk def na ko, ñëw di def jaagar jaagar, mu ni njeeg si de nee na ay waaw daf ma bëgg a dox sama digganteeg li may sàkku ci sama borom. Amma Suleymaan bi sarfi an maziyaati kay ma taquuda zimaami li raziyaati. Waaw, xool leen soxna si di Suleymaan, moom naan yitteem mooy moom. Waaw, gis nga, waaw, moom am sat li tastaata xal gontu na un jour ngir rëbb sama xol bi. Ci lan la ko rëbbi? Xusna bahjatiha, taaru rafetaay bi mu foog ni moom taaru na, lépp lu mu am rek def na ko, ñëw di jaabante sama kanam. Xusna bahjatiha, dégg nga. Waaw, la gën a yéeme mooy am na fitu àgg ci wa xaatabat ni bi maa yadon li xitbatiha, dem na ba may communiquer ni naa ko labat si pour takk ko. Waaw, wa xaatabat ni bi maa yadon li xitbatiha wa azhara sidqa. Waaw, ñëwal nga wax ak way jur yi ñu may ma la. Waaw, labat si na ma, nee na ma labat si ko. Waaw, wa xaatabat ni bi maa yadon li xidma wa azhara sidqa, te mu ngay jéem a feeñal ak dëggu ca lam may woo. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa nee na ba ma xamee ay mbiram, ndax daa dem ba si yàgg mu ne laakin alimtu, laakin alimtu wa ilmi sawfa yanfa. Yii mu def yëpp man fekk na ma comprendre ko, te li ma xam dina ma jariñ. Wa ilmi sawfa yanfauni bi annaha zaatu maynin fil maqaalaat. Xam naa ne day nar, li muy wax lépp amul, amul. Waaw, fil maqaalaat. Léegi nag boo demee ba ca biir, sëñ bi nee na xam gi ma ko xam moo tax fa ujtu anha, ma ni ko fi ñukk ilaa ma jëm ci loo xam ni allahu yudxilu ni, Yàlla dana ma ca dugale bihi ca loola jinaanan ay jardin yoo xam ne xawat làq na xuuran ay jongama wa fi yaat yu matal kóllëre. Xuurul ayni ya lay juñ ña Yàlla tagg ci alquran, xuurul maqsuraat, ñooñu la sëñ Tuubaa wax ni atrabun muxaddaratun taxtal xibaabi minal busa salimaati. Waaw, muxaddaratun taxtal xibaabi, nee na ron néeg yañ leen préparé dañ fay sax.
Boobu muy def ci ndaw si nag mooy adduna la jubloo wax.
Waaw, àdduna la jubloo wax. Waaw, àdduna la doon wax foofu. Ndaw soosu mu doon wax yëpp àdduna la doon wax. Waaw, àdduna ku ne xam na ay privilège am ak matériel yim ñuy won ak lim ñuy won ñu ciy rayante. Waa pexe yim lay won ak yim lay xemmem loo, te lum la jox ba nga am ko mu daal lay tegal ci sa kanam leneen, ngay daw rek, ngay daw rek. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ni laakin alimtu, li mu bëgg lépp xam naa ko, te li ma xam dana ma jariñ. Waaw, donc jinaanan googu si gis nga sëñ bi jinaanan xawat xuuran wa fiyaati. Sëñ Tuubaa xemmem loo nañu ko. Dem na ba bay wax ni maa massahunna ladun zul arshi anshaaha shay'un min al wasfi fii wasfin wala zaati. Waaw, ba leen Yàlla bindee suñ jonni tey dara mësu leen a laar ci cicatrice. Waaw, luy nuru tër-tër mësu leen a laal. Waaw, moo xam, waaw, amuñu léget. Waaw, koo ci gis gone la. Waaw, waaw.
Lahunna jismun ratibun xaalisun xadirun.
Waaw, daw tarabi. Jaw daw tarabi.
Aswaajiha abdaanuhunna naam isnuuru abdaaniha
yusi sirajaati. Waaw, nu ko tàmbalee di mu ni? Waaw, miraatu azwaaj. Waaw, lahunna jismun ratibun. Gis nga mu ni amee nañ ay yaram yoo xam dafa nooy, ratib. Lahunna jismun ratibun, xaalis yu sell lañ am seen yaram yi, te diwuwuñu nag di la xeeñal. Ratibun xaalisun, lahunna jismun ratibun xaalisun.
Jismun ratib boo ko bëgg a wax gaa ñi.
Waaw.
Yaram bu ratax ba nang.
Waaw, bu ratax ba nang. Ratibun xaalisun xadirun. Waaw, ba pare nag naat. Daw taraib bi mu ni seen leeraayu dënn ya. Seen taraib mooy dënn. Waaw, xam nga sëñ bi lim jàngale foofu mooy dënn, te gis ngeen Alxuraan wax ni fal yanzuril insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Waaw, wa taraib. Waaw, waaw, taraib moo tax sëñ bi, donc lii créer góor, lii ci taraib bu jigéen lay bàyyi ko, lii bàyyi ko ci sulbu góor. Waaw, taraib mooy dënnu jigéen. Waaw, nee na seen dënn ya, daw taraib bi, seen leeraayu dënn ya, bu nee tëll rek jaalin li du junnaati day wuññi aw ak lëndëm. Buñ nee tëll ci néeg bi rek lëndëm gi day dem, day leer naññ. Waaw, moo tax mu ni miraatu azwaaji abdaanuhunna, moo tax mu mën a wax ni seetuy seen borom kër ya mooy seen yaram ya. Yow boo bëggee seetu sa soxna ngay jàkkaar loolu, gis sa bopp, xam ni nga mel, yaa ngi gis sa bopp comme seetu. Waaw, miraatu azwaaji abdaanuhunna. Foog naa ko de, ku ne day seetu ci sa morom. Abdaanuhunna. Mu ni naam, daal di koy dëggal. Lu tax? Is nuuru abdaaniha yusri sirajaat. Parce que seen leeraayu yaram ya day gàccaal lampe patafoor. Waaw, wasfu bi la leen sëriñ bi jox muy wasfu bu yéeme. Moom dem na nag ba wax ni nag am nañu can. Seenu can du dara mooy fa mahruhunna tiqaaullahi fatiriha. Neen seenu can mooy ragal Yàlla mi leen sàkk rek. Waaw, boo ragalee Yàlla rek am nga can nga. Waaw, ragal Yàlla moo la cay may. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Khadim.
Na yem ci wa isal isaaru uttilat wa isal wuhuusu husirat ba ëllëg. Xam naa ne moom du mën a àgg tey, waaye bu ëllëgee ñu àggale ko door a jàll ci yeneen yi ci des.
Incha Allahu taala.
Isa samaa'u fatarat ak isa samaa'u saqat ak.
Waaw, isa samaa'u shaqat, waaw.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw. Ñu ngi jégalu mbooloo mi bu baax a baax ci li ñu sëñ bi sasoon. Waaw, toogee sa kanamu kilifa moom da ngay sóoraale yu bari, moo tax sëñ bi dañoo bëgg a dimbali. Waaw, ñoo bëgg a dimbali. Lii lépp daf ñuy xirtal ci xam-xam rek. Ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam te xam ne xam-xam mooy lépp. Waaw, mooy lépp. Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax, jërëjëf.